Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal ko.
Yóbbalu bis bi ak Serigne Saliou Diop, Serigne Daara.
Barkeb Cheikh Salih Mbacke. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Waa Khelcom, soppee Cheikh Salih Mbacke, ñoo ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkkeen bu baax baax, di fas yéene ñëwaat ak yéen ci téere bi nga xam ne tàmbali woon nañ ko, ñu ci ànd ak Khelcom Matin. Téere bi nag moo nekkoon Axiru Zaman, di téere Serigne Touba bi nga xam ne moom la tudde Mujjug Jamono. Tàmbalee woon bismillahi rahmani rahimi wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa sallama taslima, hamdan li zil jalali wal ikrami, summa salaatuhu ma salaami ala rasuli muddatal islaami wa alihi wa sahbihi al a'laami. Sëriñ bi waxoon ne maa ngi tàmbale samay mbir wala maa ngi tàmbale samay wax ci tudd turu Yàlla, ndax loolu luñ ko tàmbalee rek day am barke, day am barke, day am solo. Mu daal di waxaat ne Yàlla mi nga xam ne mooy xéewale mbindeef yëpp ci àdduna, muy kiy weddi ak kii mooy, maanaam julli waa kiy weddi ak kii mooy, moo xam julli bi la, moo xam yéefar bi la. Yéefar bi sax booy xool mooy ëppale am koom, mooy ëppale alal jullit bi. Suñ Borom moo ko doxale noonu. Bu dee yërmande Yàlla ja nag, ëllëg yamal xiyam, suñ Borom moo ko jagleel ku ko soob, rawatina ki nga xam ne dafa gëmoon, maanaam jullit ñi nga xam ne ñoo gëmoon tey def lu baax, di ko wax waaye sax ca. Kon yërmande Yàlla ja, suñ Borom ñooñ la ko jagleel ak keneen ku ko soob. Daal di waxaatoon ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne mooy borom mag gi, waaye mooy ko tedd ki. Maa ngi koy sant, waaye maa ngi ñaanal teraanga ju ànd ak jàmm, mu ne Yàlla nekk ci yonente bi li fii ak lislaam ngi am, loolu mooy am ba faawu. Waaye maa ngi koy ñaanal waa këram, muy soxna Xadijatu wala soxna Aïcha ak mboole waa këram rek, radiyallahu anhum ajmain, waaye ak saxaabaam ci mel ne Ali, Omar, Usman, Ababakar ak ñu mel noonu, ñaa xam ne ñooñu siiw lañu, ñëpp xam nañ, maanaam ay alam lañ. Ay alam mooy ñoo xam ne ñëpp leen xam. Kon foofu lañ commencé woon, foofu lañ yemoon. Daal di wax ne kon tey ñoo ngi tàmbalee ci wa baax duwo. Mu ne wa baax duwo, ginnaaw bi nga xamee ne sant naa Yàlla, julli ci yonente bi, mu ne gannaaw ba, fa haadihi, lii, wasiya, ab dénk la, naafiatan, bu di aji jariñ, jamilatan, bu di aji rafet, suufiya, bu di aji sell, li jamiha, ngir ak booleem, awamir arrahmaani, ndigali Yàlla ya, wa sunnata rasuli, ak sunnas yonenta ba, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, zil furqaani, kay boroom Alquran. Kon foofu la tàmbalee tey. Mu ne ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu ne lii nag ab dénkaane la boo xam ne bu am njëriñ la ci ki nga xam ne jàng na ko te dégg ko, waaye tamit lu rafet la, waaye lu sell la, ngir li nga xam ne daf ko boole, muy lim boole mooy leen mooy ndigali Yàlla la boole ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mi nga xam ne moom la suñ boroom wàcce woon ci moom Alquranul Karim. Kon dénkaane bi dénkaane ba am solo lay doon ci ki nga xam ne fexe na ba xam ko, waaye fexe na ba dégg ko. Kon lu am solo lay doon, ñu war cee bàyyi xel bu baax. Ne wa baaxduhu, gannaaw ba, fa hadihi, Gannaaw ba ma sant Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ne lii ab dénkaane la. Fa haadihi, lii wasiya ab dénkaane la, naafiatan, boo xam ne bu di am njëriñ la, maanaam dafa am njëriñ. Wasiya ab dénkaane la, naafiatan, bu di aji jariñ, jamilatan, bu di aji rafet, suufiya, bu di aji sell, jamiiha, ngir ak booleem, awaamir rahmaani, ndigali Yàlla ya, wa sunnata rasul, ak sunna yonent ba sallallahu alayhi wa sallam, dil furqaana, kay borom alquran. Kon lii mooy dénkaane bi. Mu wax ne lii daal, gannaaw ba mu jullee, ba ma sante Yàlla, julli ci yonent bi, mu ne lii ab dénkaane la boo xam ne bu sell la, waaye bu am njëriñ la, waaye dénkaane bu rafet la ci ki nga xam ne fexe na ba jàng ko, waaye tamit dafa ëmb, ma dafa dajale mbooleem li Yàlla digle, waaye dajale na sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ne moom la Yàlla wàcce woon ci moom alquranul karim. Kon ñu war ci bàyyi xel bu baax. Kon xam naa mën nañoo taxawlu foofu ba beneen yoon, incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey laal.